Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Ku am laaj mën nga jaar ci yoon yi nga xam ne moom la ñu sàkku, incha Allah. Tey ñu ñëw ak yéen ci gént valise la wala gaal yu njëkkee la wala kees la, bu mu ci mën a doon. Balaa ñu ci ñëw, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partage. Ko am laaj mën nga jaar ci yoon yi nga xam ne moom la ñu wax, mooy envoyé message vocal WhatsApp ak 500 francs Wave wala Orange Money. Gis nga valise wala gaal wala yu mel noonu ci gént lu am solo la. Li may njëkkee mooy ci góor. Góor bu fekkee da nga gént di yor gis kees wala nga yor ko wala yu mel noonu, su fekkee dafa am couleur boo xam ne dafa nekk couleur or wala couleur xaalis, maanaam couleur yu doore yooyu nga gis mu nekk mu am ci, baaxul, day firi xibaar bu naqari wala xibaaru njàqare. Kon baaxul ci gént foofu, maanaam gaal la wala valise la wala yu mën a doon, baaxul ci gént, day firi njàqare wala xibaar bu naqari. Bu fekkee nag gaal bi nga gis dafa am couleur, dafa am boo xam ne weñ la, gaalu weñ comme ni ñu ko miinee yi daan am valise yoo xam ne weñ la, baax na, day firi quwwatu shaxsiya, maanaam day firi personnalité nit ki, waaye day firi kàttan ci moom. Léeg-léeg dana firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala mbir moo xam ne yaa ngi koy topp di ko lijjanti, baax na ci gént lool. Bu fekkee nag gaal bi nga yor dafa nekk gaal boo xam ne bant lañ ko liggéeyee, bant, xam nga am na yu daan xam boo xam ne yoo xam ne bant la, baaxul, day firi am xaalis waaye di ko dépenser foo xam ne baaxul, yaani mubazir, insaan mubazir, maanaam nit koo xam da ngay am waaye da ngay yàq, da ngay bazarder sa alal, baaxul ci gént. Bu fekkee da nga gént am koo xam ne, maa ngi ci góor ba tey, dafa am ku la jox cadeau, maanaam may la gaal wala valise wala yu mel noonu, baax na ci gént, day firi kooku nit la koo xam ne ku la bëgg la, ku am cofeel ci yow la, waaye ku baax ci yow la, baax na ci gént. Booy da nga léegi nag loolu mooy dellu ci góor surtout li ci ëpp. Bu dee nga gént jënd nag, gént jënd gaal wala valise wala yu mel noonu, bu dul couleur yi wax, couleur doore yi wala yu day firi ëmb ci sa soxna. Bu dee jigéen moo ko gént moom it day firi ëmb, kon baax na ci gént foofu bu mu am couleur yi ma waxoon rek, mooy doore wala mu nekk bant. Bu dee jigéen boo xam ne amagul jëkkër wala góor gu amagul soxna gént jënd ko, gént jënd gaal, dafay firi sëy ci yow, jëkkër wala mu firi soxna ci yow. Bu dee jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy, couleuru gaal yëpp ci moom ba mu des bu ñuul, baax na ci, baax na, day firi ëmb. Couleur boo ci mën a gis ba mu des ëmb, ba mu des noir, day firi ëmb. Xam naa nag gis naa ci commentaire ñuy wax ne da ngay wax ak jigéen ñi kese, ma jàpp ne kon ñooñ suivre moom wala topp ñu sama vidéo yi bu baax a baax, parce que gént bu nekk dañ ci sonn pour wax li muy firi ci góor, firi ko ci jigéen, firi ko ci célibataire, firi ko ci jigéen ji ëmb. Danaa koy def ci coono yu nekk dinañ ko si def. Ma jàpp ne kon dañoo desee topp vidéo yi. Boo xoolee benn vidéo boo xam ne jigéen dajaa ëpp, kon kooku yow la, waaye du ñun, wax dëgg Yàlla. Voilà, pour da nga gént gis gaal boo xam ne da nga ko ubbi, amul dara, dara amul ci, baaxul ci gént. Mu nekk xottu gaal, xottu valise bu dara amul, baaxul ci gént, day firi nit ko koo xam ne doo bari ay xamee wala doo bari ay relation wala da nga doo bari looy jëriñu ci nit ñi. Voilà, avancement bi war a avancer aussi ci sa liggéey wala yoon du am, surtout ci jigéen, baaxul ci gént. Waxoon naa la fële ne la valise boo xam ne dafa nekk, dafa am couleur xaalis wala mu am nekk valise comme xaalis wala or wala yu mel noonu, même bu nekkee valise bi dañ ko liggéey ci matière bi sax, matière bi or wala yow, bu dee góor day firi xibaar bu naqari, mais gis nga bu dee jigéen baax na ci gént, day firi xew yu baree bari ak wërsëg yu baree baree bari. Gis nga gént ni muy changé. Waxoon naa léeg-léeg gént day firi ci kii lii, te ñoom ñaar ñi géntu kii mu firi, ñoom ñaar duñ bokk lu ñuy firi. Waxoon naa la ne la gént valise boo xam ne dafa am couleur bu couleur or wala xaalis wala matière bi nekk ko ci góor, xibaar bu naqari lay doon, mais bu dee jigéen gis nga baax na ci moom, day firi xew lu baree bari ak wërsëg bu baree baree bari. Balaa ñuy continuer ñu wanaat leen bouteille yi, saafara yi. Defe naa ne wanoon nañ leen ko. Bii saafara bu amul morom la, ñu liggéey ko ci secret bu am doole, baax lool ci càngat ci wàllu ubbeeku, bayre, wërsëgu yaatu, yokkute, wala ngay wut liggéey mu të, incha Allah lu mu ci mën a doon, Yàlla mën na la cee dimbali, yombalal la ko. Baax na lool ci gént, baax na lool ci càngaay laa bëgg a wax. Moromam bi muy àndal mu ngi fi pour lan? Muslaay ci liggéey, muslaay ci cat, Muslaay ci kaaraange wala pexe noonu wala yu mel ne, incha Allah Yàlla mën na la ci aar bu baax a baax a baax. Voilà, kii sunguf la boo xam ne yàgg na leen ko, téere boobu ñuy liggéey mu nekk ñu ko du tilim. Sunguf bi koy defar moo nekk ni jigéen joo xam ne da nga toog toogaay bu yàgg, yéex a am jëkkër, bu nu ko leen liggéey, boo ko jëfandikoo, incha Allah Yàlla mën na la dëppale ak moom ba indi la borom kër bu baax a baax a baax. Kii pour jigéen ñi nga xam dañ nekk ci néegu sëy, amuñ doom, mu jafe leen lool, wa illaa nga doon am doom ba ci biir nga taxaw. Sunguf la bu ñuy liggéey ci laax ak yeneen i ayat alquran ñu koy boole. Suñu ko defee, Yàlla mën na la indil njaboot tamu ànd ak barke, incha Allah. Ku ko soxla mën nga jokkoo ak ñun ci même numéro yi, wala ngeen soxla def listixaar aussi mën ngeen ñu jot ci numéro yooyu. Voilà, waxoon naa la ci biir ne la gént gaal wala valise boo xam ne matière bi bant la ci góor, ma ne la baaxul, day firi da nga nekk nit koo xam da nga nekk yàqkat wala yu mel noonu. Mais bu dee jigéen baax na. Lan lay firi? Dana firi tukki léeg-léeg ci moom, dana firi tukki ci moom surtout, wa illaa am mbir mu am njëriñ. Kon baax na ci gént ci moom. Léegi bu dee nag boo xam dafa am multicolore, valise bi nga gis ay couleur yu bokkul la, wala kees bi nga gis ay couleur yu bokkul la, wala gaal yi nga gis ay couleur yu bokkul la, day firi ëmb ci jigéen bu amul jëkk, ci jigéen bu nekk ci néegu sa, waaye Yàlla dana la may doom boo xam dana nekk doom bu jigéen bu rafet lool. Valise wala boo xam ne da nga ko gis mu am couleur ay multicolore yu nuroo yu bokkul, multicolore daal ku ne xam na ko, ay couleur yu bokkul, ci jigéen bu nekk ci néegu sëy day firi ëmb, waaye Yàlla dana la may doom boo xam dana nekk jigéen bu rafet, incha Allah. Kon baax na ci gént. Waxoon naa ne la benn couleur rek moo baaxul ci jigéen, mooy couleur bu ñuul ci gaal wala ci valise wala kees bu mën doon ci jigéen, day firi xibaar bu naqari, baaxul ci gént. Jigéen boo amagul jëkkër, gént gis valise wala yu mel noonu, day firi Yàlla mën na la may jëkkër joo xam dina nekk borom xaalis, Yàlla dana may borom kër bu am xaalis. Bu dee nag ki ngay bëgganteel, yow xale bu jigéen bu amul jëkkër, nga gént gis ko mu teg ci kaw mbaggam benn valise, yenu valise di ñëw, wala mu teg ko ci boppam, wala mu gàddu ko, baaxul, day firi borom kër boo xam ne day nekk ku néew doole, maanaam ku ñàkk ba mel ne man, baaxul ci gént. Kon foofu mooy fi nga xam ne baaxul ci jigéen bu amul jëkkër. Ñu ñaan leen ngeen abonné, partage ko, am laaj mën ngeen jaal ci yoon yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.